Mën nañoo fekkante, waaye mën nañoo bañ a fekkante, waaye xarnu bu nekk ci bopp moom des na yabal kenn. Moom ci ñooñu la bokkoon, ndax su dul jëf ji mu jëf, ndax soo xoolee foo toll ci àdduna bi léegi ñëpp xam nañ ko. Mooy nit koo xam ne déggul kenn ku dingat, ku fi nitu Yàlla tudd na la, xam la doomu aadama mi duñ la war a jàppe ak fan la suñu borom teg. Dafa am ci xam-xam yoo xam ne nag mu jaddit bi rek moom la ko suñu borom di jagle. Ndax damay bañ a tooñ, dem na conférence waxtaan ci mbooloo moo xam ne dañoo siiwe xam-xam. Ba mu ñëwee lam ca teg dafa ne damaa fekk ñu siiwe xam-xam, ma wax leen lu nekkul ci téere yi. Kuy xam nag lu nekkul ci téere yi, suñu boroom rek moo lay xamal. Te loolu kii tajdiid nga xam ne jamono ak barab yëpp dees koy lem teg ko sa kanam. Man mii maa ngi fàttaliku mos nañu toog bis munuma doomu aadama su doxee sax jëm ci man maa koy gën a xam li nekk ci moom. Danaa wax dinaa toog ci mbooloo, kenn ku ci nekk la ngay yëg ak la ngay xalaat ak na ngay dunde, ni ma koy yëgee doo ko yëgee, ni ma koy xamee doo ko yëgee, nga xam ne ci dinaa xam luy sabab ba, dinaa xam ci luy illa ba ci ak dundam tam yu bari. Wane na ni danaan tajdiid ca yar bi mu yar doomu aadama yi, wàll wa gën a néew moom la ñu xam muy kaset yi.